Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki taalibe bi murid yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci weeru tedd wi, di jéggalu kàddu yi. Dafa am rek luñ ma won, luñ ne mi ngi daw ci internet bi, di mel ne luy misaal jëmmi sëñ bi, mu ànd ak ku ne ca gannaawam ku ñuy tudde ab Baay Faal, xëy na dañ caa jublu maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu dëkk ci dëkk, aw ci yoon di dox bay sib dëkk, mbooloo jóge ci kër dikk sukk fi suuf nuyu ko, lalal ko dara mu toog. Mu mel ne ab film la, dafay xaw a nuroog lu fi masa am luñ di wax Bàmba mos xam. Yàgg na, gone yu bari xam naa duñ ko fàttaliku, waaye loolee ña ko daa def it, Sëñ Abdul Ahad moo leen ko tere woon ba amatut, moo ko tere tere bu wér ba kenn sañatu ko. Xëy na dañ ko filmé woon wala ñu toppandowaat ko. Ba léegi ñu ngi koy doxal ci internet ba ñu bari di ko partagé, ñii di ko def seeni esthétique, ñii xaw ko gëm, ñii daal jàppe ko loo xam ne lu xel nangu la. Man nag duma koo xam damaa yor kàddu war a wax ci turu yoon wi wala ma am sañ-sañu diin ni, waaye sañ naa nag gis lu ma naqari, ma naqarlu ko, mettit lu ko sama kem kàttan en tant que taalibe murit. Benn waaye bu ne ci yoonu murit, yaakaar lul sëñ bi, bëggul lul sëñ bi, gis ñuy def loo xam ne yëlla wut ak jëmmi sëñ bi, ma naqarlu ko, loolu yaakaar naa sañ naa ko. Loolu yi nag ma di ci yee taalibe yi xamut, xam ne du lu gën, du lu war. Ndax benn luñ jóg rek dessin ko ne sëñ bee, luñ jóg photo ko ne sëñ bee, luñ jóg defu film ne sëñ bee, buñ ko bàyyiwul danañ mas a def ci sëñ bi lu naqari te duñ ci mën dara. Loolu lu mat a teel a saafara la. Sëñ bi du ko ñuy foyee, du ko ñuy këll-këllee, bu dul dara dañ ko yaakaar muy sunub sëriñ, waaye am na njaboot. Waaye nii ñu koy fabe lu leen neex def dessin, façon dessin bu ñu sañ ko dessin sëñ bi, fu ne ñu taf ko fa, fu ne ñu def ko fa. Ba léegi ay image nag ñu tàmbali ko génne, lii daal mi ngi bëgg a ëpp te lu ma ta wax la. Te image bi rek boo ko xoolee xam ne ñi koy def xamuñu sëñ bi, xamuñ ñàkk jot gi sëñ bi ñàkkoon jot. Benn kii dox di ñëw ñu ne sëñ bee ak ki topp ci gannaawam, kii dox ñu ne sëñ bee nuruwut sëñ bi dara, ki topp ci gannaawam mi nuruwut maam Cheikh Ibrahima Fall dara. Te yiñ ciy wone sax dafa yëllawut ak ñu di ko wone ci sëñ bi, ndax aw yoon woo xam ne rek aw xaal lañ génne rek muy dox di ñëw egsi ci dëkk, am ñu ne ci ak kër toog defuñ dara. Misaal moom rek day daal dàqonteeg sëriñ bi. Sëriñ bi kennam kuy toog loxo yi neen amul, dañ daay liggéey di jaamu yàlla, di jàng, di jaamu yàlla, di liggéey. Loolu moo doonoon mboolem ñim daa tër bii ak ñim daa jaxasoo ñëpp, kenn dawu toog loxo yi neen. Te dañoo wane ne sëñ bi daa waaxu ba dugg ci dëkk wala ca daara ja, nga gis mbooloo ma àndandoo dikk sukk ci kanamam toog. Sëñ bi it njëkk a nuyoo ba noppi ñu jox ko loxo, am ñu ko ci jox loxo, ki ànd ak moom daal di koy lalal der, mu daal di àgg suuf toog ferang laayu. Déedéet, sëñ bi tooginu am jot sax daawu ko def, tooginu ooma jot damay dem, ooma jot damay liggéey lu yàlla, ooma jot damay jaamu ji yàlla, ooma jot maa ngi ci liggéey bi yonent bi. Toogin woowu lay toog, mës sa ferang laayu sax du li ëpp ci tooginam du noonu. Ba ca toppit du toog mukk te julliwul ñaar rakk. Te da ngay gis ne bi mu egsee rek tooginu ko toog bëgg a waxtaan lay nuru. Ña fa toogi toog tooginu garam place toog di ko déglu. Déedéet, sëñ bi ay tombam ak i waxtaanam yëpp ay jaamu yàlla la, te du ko defee nii. Image bi lépp ay caaxaan la yoo xam ne ay nit ay foyee yoon bi di ko def. Sore naag luy nuroog na sëñ bi meloon. Te sëñ bi du ko ñuy toppandoo, du ko ñuy dessin, du ko ñuy foyee, du ko ñuy film di ko wane. Yii nañ ko bàyyi, yoon wi du lu ñuy foyee, te mi ngi bëgg ëpp. Maa ngi ñaan ñu def ak mbootaay goo xam ne dañuy xeex loolu nañ ko war a xeex, te bàyyi rek lu neex waaye def si sëñ bi. Metti na kat, képp koo xam ne sa pas-pas dëgër na, yaa ngi koy naqarlu te metti na la lool. Ku ci jotit na nga xam ne waru su ko jàllale, ku ci jotit nga xam ne da nga ko war a dindi ci sa téléphone bu ko yorati. Ñuy foyee sëñ bi dong la ñoo xam ne li ñuy wax jotiwut ak sëñ bi dara, sori na ko lool te yëllawut ak lii itam. Maa ngi jégalu ñëpp nag, dama doon leeral ñi nga xam ne rek dañoo bëgg sëñ bi lool te mën nañ ci am kumpa, ñu xam ne jotiwut ak lool dara. Ñi ko xamutoon it xam ko, ñi ciy profité tey ay noon it bëgg ci yàq, ñoom ñu teel a xam ne gis nañ seen liggéey. Ndax néeg ba màggal gi jublu si.
Te luñ lu dul bisam bii ñuy indi lu mel ni tasaare ko, donte mi ngi foon ci net bi, waaye ni mu tasaaroo fi mu ne dafa ëpp. Loolu am na lu ne ci biir lu mat a bàyyi xel la. Kon nag taalibe yi laay wax, nan gën a fonk sëñ bi te jàpp ci sëñ bi, te lépp luy noro fo ak i caaxaan buñ nangu kenn jegele ko sëñ bi, ndax amul loolu moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.